Mais amee boy, li nga def garaaw na ah.
Dama fii rek.
Mais tey ni nga wuy see Titi, yëngalal ma xool ni ngay def, xale bu tuuti. Li nga sànce nag, kooku may?
Titi sama yaay ji rek.
Ak kan?
Ak Titi, ak Titi, ak Titi.
Gis ngeen xale yu jigéen ñi, ñu ngi def ay sañse yu pop yu neex, gis nga. Mais miss, nuyu naa la, borom rob bi, nuyu naa la. Mais boy, ni ngeen def garaaw na, mais xale yu jigéen ñi tey fresh nañu de. Miss, nuyu naa la. Mais tey ni nga wuy see Titi?
Waa, nii da laa wuy see sama maman.
Mais foo bàyyi ko?
Maa ngi bàyyi ko Yëmbal.
Mais li nga sànce dafa neex.
Waa, gis nga, maman Titi dafa neex, moo tax ma sañseel ko lu neex.
Li nga sànce tey, boo ko doon wutal tur, koo koy tuddee?
Maman Titi rek laa koy tuddee.
Mais dafa mel ni Yëmbal neex na ah.
Ah waa, Yëmbal mu wàcc xale Yëmbal rek sàcc nañu rafet ñëw.
Ak saak bi nii, mariage couleur bi nii. Ah, ñi ma ni nga def baax na. Eh waay ndaw sama. Rafet na. Mais soxna si, ni nga def rafet na ah. Ah, xale jigéen tey jekk nañu nag. Ni la ñu wuy see Titi, xoolal ma lii. Ay Sénégal, Sénégal neex na. Soxna sa teebaas baax na, rafet na. Oh là là, waaw waaw, bëgg naa lii man.